Ñu nawle.
Dañuy dem ci problème mu Miss Sénégal 2020. Donc Miss Sénégal 2020 amoon na fi coow. Coow loolu bi mu fi amee, ñëpp di ko jàppale moom mi nga xam ne mooy Miss Sénégal ci boppam, ndax moo génnoon wax ci benn interview ne dañ ma violé ba ma am ci doom yu mel noonu. À la fin dafa am information yu circulé, ñu ne moom ci boppam moo ni loolu mu doon wax dara amu ci, maanaam da doon naxee mbaay nit ñi. Léegi nag diffamation la ko dikkee ak calomnie. Amina Badiane nag daf ko porter plainte ndax loolu. Foog naa loolu liñ ci daan wax bari na. Dañuy ñëw ci Jimbori, suñu noppee dem ci Alex yi, jaar ci ki nga xam ne moom moo di Ndeye Gueye. Jimbori, lan ngay waxaat ci coow loolu?
Xam nga kii bañ ko falee miis muy jooy, ngeen waroon a xam ne narul jàmm. Yaa ngi dégg? Bañ ko tànnee premièrement, bañ ko tànnee mu def miis Sénégal gépp naan kii est-ce que war naa jël miis beeg waru koo jël. Moom ni mu jëlee miis sax coow la. Yaa ngi dégg?
Coow torop.
Bëri na coow toorab, te wax dëgg Yàlla waxuma ni rafetul de, waaye poonum piir la daal, dàq na poon it dàq na ko.
Poon dàq na ko.
Yaa ngi dégg? Ba pare fekk ba pare moom affaire bi da koo tas, parce que tax na kenn ku si nekk yulli loo warta yulli, wax loo warta wax, xeexle ko. Sénégal loo ñoo war a ba loolu. Parce que moom bi mu hôtel bi mu nekk, bi mu joxee bis bi, bi ñu demee si caméra yi jàng ko, xoola bis boobu bi caméra yi génnee, moom doo nga fa fanaan, nit new fa.
Waaw.
Waaw, yab yaayam nag la def, parce que bu yabul woon yaayam dana ko wax fan la yanoo mbir mi. Yaa ngi dégg? Te ma wax la benn affaire, bari na fi ñu xam ne dañuy ñëw di miisu, ñu naan diw mii miis la, diw mii xale la. Wóor na Yàlla, xoola yàgg naa wuti far. Wóor na Yàlla. Yaa ngi dégg? Ba pare man xam naa si ñu xam ne xoola am na ñu doon génnal ñooñu ne leen ñii diw mii nangam nangam.
Waaw.
Xam nga lan la, li ngay dund dund ko yow kese. Bañ a yàq nit.
Jarul.
Parce que moom mouvement bo kii affaire boobu daf koo yàq, kenn dootul joxeeti sa doom, affaire bi léegi dematul, ña ca doon tedd teddatuñ ko, ndax lan?
Billaay, ndax moom mi.
War a dem tànnuñu ko, muy fexe nu mu yàqee dem ba moo waral loy di. Waxa rek.
D'accord.
Ku ci waxoon rus nga.
Waaw.
Waxa rek, ñu mel nii ñu jara moytu lañ. Ak ñeneen ak ñeneen ñu ne ci dëkk bi di sos.
Lu ñuy wax waa
Waaw.
Mu ngi noonu, li ñuy wax waa koñ bi. Alex, ñëwal ci miss bi.
Ah, man de miss bi li mu def nii du yoon. Rafetluwuñu ko parce que ñëpp dañ ko jàppale woon, xeexle ko. Mu dem ba demee nii. Kon daal na xolaat boppam bu baax te defaraat toogaayam. Jigéen balaa ngay wax da ngay xam li ngay wax. Waaw, boo yéemee laal langa sept fois.
Mu tegu Mu tegu ci lu leer daal.
Balaa ngay wax. Mu tegu ci lu leer lu wóor, parce que lii lu ñaaw la, lii day yàq deru jigéen.
Effectivement. Ak fi jigéen toll.
Am na ñoo xam ne dañuy ëmb ragal seen yaay di.
Pour miss bii nii.
Waaw.
Pour li ngeen wax nii ci moom.
Waaw, moom dafa mës a bañ a wax ci miss bi moom. Ndeye Gueye, lu la miss bi def?
Non, parce que dafa yàpp nit ñi. Su fekkee loolu la, daf ñu yàpp. Ñi taxawoon di ko défendre.
Billaahi.
Li ñuy wax waa koñ ba.
Fan lañ jëm?
Ok, moo ma jaaxal.
Waaw, man mi ko doon utal.
Waaw.
Man mi ko doon utal ndimbal.
Waaw, loolu fàtte woon naa ko.
Sonn si bay bëgg a dee.
Sonn nga ci.
Ah, liñ ma proposé sax ñoom duma la ko wax.
Waaw.
Parce que su ma ko waxee télé bi àdduna bàyyi leen.
Waxoon nga ma ko ci suuf.
Liñ ma proposé ñoom pour ma wax ko kooku, su ma ko waxoon àdduna bàyyi leen.
Ça veut dire que
Moo tax man du ma sonn sax man.
Alal la leen ñor.
Y avait quelque
Bis nag bis dina jot ma sulli ko.
Non, jarul sulli nag.
Alal la leen ñor, kii alal la ko ñor.
Man ko suturaal.
En tout cas daal nañu gën a rafetal. Te alal bu ñu tax a jaay yenn yi.
Sa ngor.
Wala ñu wax yenn
Déet, wala ragal sa yaay, loo koy ragalee wax ku la ëmbal.
Waaw.
Ragal sa ndey tax na ngay tuumaali nit.
Réew mi nag dafa
Am na ñu koy def, ñu xam ne bu leen seen kilifa attaqué, attan nañoo fekk yow mii nga xaritool ne la yaa ma ëmbal.
sosalaat.
Waaw.
Gis naa ko xam ne.
Wala des fois ki la ëmbal sax du bëgg a siiw. Du bëgg a kenn ko.
Gis naa ko xam ne xam nuñ ko yanee ëmb. Ah, benn jigéen la. Yaa ngi dégg? Lii dëggantaan la de. Dafa jóge dëkk ba ñëw. Bi mu ñëwee ñu jox ko tàntaam. Tàntaam yore ko. Tàntaam tamit impaañam jël ko yóbbu ko ci rakkam bu yor restaurant. Muy dem di fa liggéey. Bi mu fay liggéey, buy romb di ñibbi, benn booy bu ko daan woo naan ko dama laa bëgg, te booy bi benn yoon la ma sa toog ak moom. Yaa ngi dégg? Booy boobu ci boppam, bi mu ñëwee ab benn bis mu ñëw ci restaurant bi rek, am ku jóge Paris gis ko, ne ko ne tante ji kii dama ko bëgg, de yëkkati xaalis bu bëri jox tante ji. Bis boobu yëkkati 400 000 jox ko. Ci ngoon nga la ko tante ji gisul, dem na fekk ji yaayam. Bi mu demee fekk ji yaayam, fekk na fa benn doomu bàjjanam bu xam ne daa bay ba denc xaalis bi pour moom mu ñëw mu takk ko.
D'accord.
Kooku ñëw mu ne ko diw diw mii kat yow la doon xaar pour takk la. Ñoom ñu ne kooku waaw. Newaat waa ji nekk France waaw.
Mu jógewaat foofu ñibbisi fii, tan impaañ bi nag mere ko ci loolu, ne ko li nga def du yoon, jékki-jékki jot xaalis rek dem sa yoon, amoo fooy jaar, boo demee jox sa yaay, man loolu amul problème. Yaa ngi dégg, ka nekk France di yónnee leetar ñuy denc, ki nekk dëkk ba di yónnee leetar ñuy denc. Ñu dem ba mu yaa ki nekk France bind ko ne ko xam naa ne da nga ma rusoo woonoo wax ni bëgguloo ma, far naa takk keneen. Ki nekk dëkk ba tamit takk keneen, moom kenn takku ko. Mu nekk fii nag xaw a rus si loolu, mu départ dem ne day seeti ndijaayam kees. Ndekete seetiwul ndijaayam, dafa am kum fa fekki.
D'accord.
Bi mu fa fekkee kooku, ndekete bi muy ñëw nag wan na lor. Bi mu ñëwee nag toog, tante ji trouvé ko, attaqué ko, amul lu muy wax de rek mu këy ni ndijaayam ab ki ma ëmbal nañ dem ma wan leen ko. Nëbbu waaja ko ëmbal ca kees de.
Déedéet, du
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xoola dem fekk ka ko doon woo booy boobu.
Waaw.
Kooku tamit magam ëppal. Bi mu ñëwee rek ni kii moo ma ëmbal, mu dem bay wax rek magu kooku daa di mbéj rakk ji ne ko dimbali ñu yow la rek jël ëmb bi.
Ndeysaan.
Histoire bu garaaw laa la wax, bu ma la ko nettalee ba fin da ngay waaru.
Lii kay doy na waar Jimbori.
Waaw.
Mais en tout Nañ moytu yenn yi daal, yenn yi daal rafetul.
Wóor na Yàlla.
Ci
Kee de to ëmb ëmb kiyul kiyaanu moo tax tudd ma.
Waaw.
Benn lañ set la yor ak benn saaboom ànd ak benn jigéenam lafar lafari wat xale bi ci lañ ko gëj a gis.
Mu daal di jeex ah. Donc nañu jeexal ak Dieyla, Dieyla Gueye borom jaayu leen, Dieyla Gueye borom maa ngi baax ah. Gis nañ.
يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kayit, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak karange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
وسترتني كرما فأنت لمن رجاك كفيل.